Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 7 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ku nekk ci diine xaritam la nekk, kon nag kenn ku nekk ci yéen na xool bu baax ka muy xaritool. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: al maru ala diini xalili falyanzur ahadukum man yuxaalil. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili. Takkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 45 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.